Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Univers Info TV. Mbégte lay doon ñu leen toppal li nga xamante ni moom mooy actualité ak information. Comme tey ni nga xamante ni noonu lañ ko xamle woon, marche pacifique boo xamante ni woote nañu ko pour jóge fii nga xamante ni moom mooy ci rond point Ngor, war a dëgmal fële nga xamante ni foofu la immeuble bi daanu woon. Li nga xamante ni nag moom moo metti ñi nga xam ñoom ñoo ko woote, moom mooy góor jigéen yi nga xamante ni ñi ngi koy bëgg a gis ci Sénégal muy xaw di bari, ba ku nekk tamit am nu mu ciy ñëwee. Ba gis nga ñi nga xamante ñoom ñooy jullit yi, ñi nga xamante ne sax duñu jullit, tey ñëw nañu fii pour bëgg a jàpp ci li nga xamante ni moom moo di marche pacifique bi. Mais dañuy jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàkkaarloog ñi ñu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi, ñu topp li nga xamante ni moom mooy actualité bi. Kilifa gi, nuyu nañu.
Maa ngi leen di fay. Alhamdulilah. Maa ngi tudd Serigne Samba Touré. Maa ngi bàyyi ko Tëngéej, ànd ak xadara xale Cheikh Ahmed Tidiane Chérif.
Nga ñëw fii pour wane li nga xamante ne moom mooy sa mécontentement ci li nga xamante ne moom moo am ci diggante góor jigéen ñi.
Waaw, xam nga loolu moom moo nu war, parce que comme léegi loi bi, loi dafa tere xare, loi dafa tere xare. Léegi ñun amatuñu droit di génne ay armes di dal ci kaw kenn. Ñun lii rek la ñu dese. Ñun ay jullit leen. Fa tabaarakallaahu, li nga xam ne tey moo nu fi dajale muy mbirum borom ñaari tur yi, muy góor jigéen. Te bu ñu waxee góor jigéen, dafa làmbaale lesbiennes yi ak yëpp. Su ko defee loolu, naqarlu guñ koy naqarlu, ñu jëfe nag xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que yonent bi moo wax ni bu ngeen gisee loo xam ne dafa leen naqari, bi maanaam mooy lu naqari diine ji, na ngeen ko wax, na ngeen ko dindi ci seen làmmeñ. Bu ngeen demee ba mënatu leen ko ci seen làmmeñ, ngeen dindi ko ci seen loxo. Bu ngeen demee ba mënu leen ko nag, ngeen naqarlu ko ci seen xol, ba ku leen gis xam ni naqari na leen, neexu leen. Léegi nag ñun li ñu fi indi mooy gouvernement bi nga xam ne moo fi toog. Avant mu fi toog, jamonoy Macky Sall, ñoom ñëpp dañoo tuumaaloon Macky Sall ne Macky Sall dafay woote, dafa bëgg a daganal mbirum góor jigéen. Ba man mii ak ñeneen ak ñëpp, ànd sàmm jikko yi, ñu bokk jóg xeex ci xeex bu metti Kolobaan. Keroog bu ngeen xoolee Kolobaan, man maa toogoon dende woon ak Imaam Ndaw radiyallahu anhu, yal na Yàlla yërëm ko. Fa tabarakallah, man maa jógoon ñëw ci rajo bi di sabbal, di wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Keroog man maa ko doon wax, mbooloo mi di ma ci roy. Léegi nag ñun ñëpp seetlu nan ñi nga xam ne ñoo doon wax loolu, bi ñu toogee ci réew mi, mbooleem pouvoir yëpp ñu yor ko, boobu léegi nangoo tunoo yëy ci mbirum ñaari tur yi, wax nangoo tunoo wax ci mbirum góor jigéen. Bi ci des mooy bi ñu amee doole ci réew mi ba léegi, li góor jigéen lu musul sañ ci réew mi, léegi sañ nañ ko. Ponkal mu ne ñëw na fi, ponkalum góor jigéen bu nekk ñëw na fi, te loolu ci jamono Macky Sall ak lu ko jiitu woon amu fi woon. Léegi nag comme ñoom yooyu ñu yàbbi, ñun dañ leen di fàttali la ñu waxoon. Tey la waalo gën a aay. Bugguñu ko fi tey, bugguñu ko fi ëllëg. Suñu diine bugguñu ko, ndax loo xam ne tax na Yàlla fekk ab dëkk lëmm, Yàlla wëlbati dëkk ba, la féete woon kaw féete suuf, la féete woon suuf féete kaw, Yàlla alag leen ci jamono muy niti Luut ya. Loolo ma ne loola Yàlla taxoon mu def loolu, ba léegi loolu moo fi nekk. Musiba yi am ci réew mi, li ci gën a bari bari bari, lu mel ni wàllu góor jigéen yi, yu wàllu franc-maçon yi ak wàllu lesbiennes yi, te kenn waxu ci dara. Léegi nag ñun comme kilifa diine yi, ñoom ñoo waroon a jiitu ci loolu wax, waxuñu. Ñun ñi nga xam ne ay jullit lan, ñun ak ñoom ñoo bokk Yàlla, ñoo bokk yonent bi, ñoo bokk téere bi. Parce que ñun bu ñuy wut sëriñ, ñun ñëpp dañuy wut sëriñ boo xam ne daf ñuy gën a ragal Yàlla, di ñu gën a wan yoon bi. Bu fekkee ne ñoom ñëpp nag waxuñu, ñun dinañ génne, ñun tamit ñu wane suñu naqar, ñu jëfe suñu hadis bi nga xam ne mooy hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Kon tey bu fekkoon am ngeen kàddu goo xamante ni mu ngi seen biir xol te ngeen bëgg ko yeggee autorité yi, lan nga leen tey bu fekkoon am ngeen kàddu goo xamante ni mu ngi seen biir xol te ngeen bëgg ko jotal ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi, lan nga leen di wax?
Li leen di wax rek mooy li ma wax léegi rek, mooy da leen di fàttali ñoom seen kàddu ganu waxoon. Dan waxoon ne buñ jëlee réew mi, danañ ko dugal Assemblée nationale, ñu voté ko fa, ñu voté ko fa, tere ko ci réew mi, mu nekk tere boo xam ne bu rëy la, nga xam ne kun ci jàpp ñu ngi lay yemale ki rey nit. Loolu la leen di fàttali. Léegi nag ñoom amatuñu benn ngant, amatuñu benn ngant. Di profité nag sunu sëri, mbokki sëriñu daara yi, ñi nga xam ne la ñu jàpp tëj leen ci kaso bi, di leen néewal doole, parce que ñun loolu metti nañu. Parce que ñun dañuy réew mi ñu nekk nii, dañ naan réewu jullit la, jullit yi ñoo fi ëpp doole. Mais boo xoolee ñun dañuy xeex, ñun taalibe yi la. Boo waxee ci mbirum góor jigéen wala mbirum franc-maçon wala leneen, singali nan la, ñu ngi xool naka lañ lay daaneele. Ñi nga xam ne ñooy bañ dëgg rek la ñu sonal. Su ko defee kon état bi, ñoom ñi ñu dégg, dale ko ci président bi ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, Ñu ngi koy wax ne ñun waa Sénégal, julliti Sénégal, wala boog ma ne boog ñun waa Sénégal, parce que amul benn diine boo xam ne nangu na ko. Bu ko defee léegi ñun ñëpp ñoo ñu ngi koy bañ, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Tey la waalo gën a aay. Jaral nañu nag sunu bakkan, jaral nañu sunu bakkan comme léegi, jaral nañu sunu bakkan, jaral nañu sunu bakkan, parce que buñ su deewee danoo jihaad. Bu ko defee léegi fa tabaarakallaahu, léegi nag, léegi li ma gën a jaaxal nag mooy Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom ñoo ko jiite woon. Mais tey léegi am na lu leen doon tuumaal, ñu dem léegi ba fan yi ñu ngi dégg ci presse bi, seen ki nga xam ne moo leen jiite di Ababacar Mboup, mu ne ñoom yëguñu ko woon. Mais loo xam ne yow yaa ko war a jiite, waroo xaar ku la ci woo nga naan yëguma ko woon. Loolu du lay, loolu du lay. Kon sunu xel day gën a teey, sunu xel day gën a teey. Ñun nag fa ñu nekkoon démb fa la ñu nekk tey, du ñu soppeeku ba ilaa yawmi diin.
Dafa am ñu jàpp ni Sénégal ci côté économique dafa moo mu baax, moo tax ñu ragal criminalité li nga xam ne dafa am ñoo xam te dañoo jàpp ni Sénégal dafa xaw a néew doole ci côté économique, moo tax ñu ragal criminalité li nga xam ne moom mooy kii góor jigéen.
Ma ne xam nga sax mbir yi, xam nga mbir yi lan moo tax mënul dem ba léegi, nan ko wax, parce que dafa am ay sëriñ yu am doole yoo xam ne ci góor jigéen ñi lañ bokk. Dafa am ay ministre yu am doole, ci góor jigéen ñi lañ bokk. Am ay député, ci góor jigéen ñi lañ bokk. Dafa am ay attekat, ci góor jigéen ñi la ñu bokk. Maanaam bépp koor boo dem ci Sénégal, moo xam ci takk der yi, feneen ak feneen, am na ay góor jigéen yoo xam ne ci kuréel googu la ñu bokk. Looloo tax mbir yi fi mu nekk nii, ñun dañuy def suñu devoir li ñu suñu diine sant, mais mbir yi tabarkala mënuñu ci dara. Mais daal ñu ngi koy wax état, mais Yàlla moo ëpp ñëpp a doole, Yàlla moo ëpp ñëpp a doole. Ñu ngi ànd ak Yàlla. Inna Allaha maana, Yàlla mu ngi ànd ak ñun. Inna Allaha maana, Yàlla mu ngi ànd ak ñun. Te Yàlla sunu Borom bi subhanahu wa taala moo ëpp ñëpp a doole. Ñu ngi koy bisu ajjuma ju tedd ji nga xam ne ajjuma mooy seydul ayaami, ñu ngi taxaw fii di tàllal suñu loxo Yàlla sunu Borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moom ci boppam ku yoru nguur moo la ko jox. Yàlla, ñu ngi lay wax, ñun ñii de nekk say jaam, li ñu naqari nguur dinu ko teg ci sunu dëkk bi, Yàlla, Yàlla nga nu ko dindil ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf. Serigne Samba Touré, Tëngéej.
Mbokk internet yi, yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo, muy première réaction bi nga xam ne moom mooy kaddu Serigne Samba Touré. Waaw, kaay jël, kaay jël.
Dama leen ne ñii fi nekkoon dañoo digoon ndekki, ñu dem di jël lu ñu dig, joxuñu ñu ndekki, ba pare nee ñu toog leen xaar añ. Buñ leen digee ndekki nag, joxuñu leen ba heure añ jot. Mbokk yi, damaa ne dañuy seeti leneen, parce que li ñu waxoon defuñu ko. Sénégal, dam leen wax ne lii nga xam ne moom fii commencé am, waruñu ko seetaan. Ñun ñëpp dañoo war a jug te ñu xam ne lii ñuy def nii, jaamu Yàlla rek lañ si jublu. Lii ñu def nii, seetuñu si kenn, te lii ñuy def nii amul benn ngisal boo xam ne dañ ko see jiital. Lu ñu jiital mooy suñu réew. Dañoo ne diina islam daganulul góor jigéen, diina chrétien daganul góor jigéen. Bu ñu newee nag économiquement moo tax bugguñu laal ñii nga xam ne nañ foofu la jógee. Damaa ne Yàlla moo yor économie. Ku gëmul Yàlla, Yàlla bàyyi laat li nga gëm, te ñun Yàlla la ñu gëm. Damaa ne mbokk yi, lii nañu jug, kenn ku nekk daf ñoo war a jaral. Heure bi Sénégal yëpp dañoo waroon génn, ñun naqarlu ko. Dama leen ne mbokk yi, ñoom amatuñ lenn lu ñuy lay. Suñu kilifa bii wax ko, am nañ lépp lu ñu woote woon, lépp dem jox nañ leen ko. Ñoom ñoo nee woon bu ñu amee majorité assemblée, li ñu njëkk a def mooy criminaliser góor jigéen. Dama ne ñaata loi moo jaar assemblée? Kon dama ne lii bu leen ñoroon, kon dinañ dugal loi bu yàgg, mais loi bi ñoom ñëpp a ngi koy daw. Dama ne parti au pouvoir comme opposition, ñun nag nekkuñ si benn parti. Ñun parti bu ñu nekk mooy parti Sénégal xeexalal Yàlla. Lii mu wax pour mu jaral ñu lu nekk, lii bañ fi am. Dama ne xam ngeen réew mi, xam ngeen réew mi lan moo tax mu metti? Est-ce que xam ngeen lan moo tax mu metti? Dama ne caaxaan bee bëri si réew mi. Dama ne réew bu bëree caaxaan, Yàlla daf ñuy seetaan, ñu demal suñu bopp. Dama ne mbokk, ñun yoruñu affaire suñu loxo, Yàllaa ko yor. Kon nag Yàlla li mu wax nañu ko def. Nan lañ ko defee mooy xeex ko, parce que tamit lim leen di wax si gàttal mooy, mbokk jullit yi, dama leen ne góor jigéen baaxul si réew. Misaal mooy Lu toll nii réew, Yàlla ëbbati suuf si. Kon bu ñu xëyee Yàlla daaneel immeuble lëmm ngir góor jigéen ñu fa doon yeewoo, kon loolu lu tuuti la rek si Yàlla lum ñu bugg a wan. Kon nag ñun ñoo si war a jug balaa moo trop tard. Sénégal kenn gën ñu ko bugg. Dama leen ne mbokk yi, wasalaam, dañuy ñaan
lii. La ma tax ñëw ñu ba léegi?
Waa, xam nga mooy lu mu la wax.
Góor jigéen du fi am baat. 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 Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Góor jigéen du fi am baat. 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 Góor jigéen du fi am baat.
Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, mbokku Sénégal. Tey dañuy organiser woon benn marche pacifique contre l'homosexualité, une marche qui n'est pas du tout violente, une marche pour manifester suñu désaccord contre l'homosexualité. Ñun kenn waxuñu endurcir des lois. Li ñuy wax mooy ñu criminaliser lañuy wax. Sama gars yi, est-ce que nangu ngeen góor ak góor di bokk benn lal? Est-ce que nangu ngeen jigéen ak jigéen di bokk benn lal? Nous disons non. Tey nag dañuy ñëw, on est bloqué par les services de l'ordre. Lii bokkul ci démocratie. Ñun, nous avons le droit de manifester notre désaccord. Fi mu nekk nii, les gars, je vous dis une chose: waat nañ ko au prix de notre vie, lii dañ koy xeex te du yem fii. Sama gars yi, fii ñu nekk ci suufu Maam Limaamu Laay. Keroog bi ñu def ne dafa am benn message boo xam ne dafa ko jox Sénégalais yëpp, nee ñu mi ngi suñu ginnaaw. Am ay questions yu mu laaj góor jigéen ñi, ne leen seen baay ak seen ndey bu ñu nekkoon ay homosexualité, ay homosexuel, est-ce que dinañ dund?
Donc aujourd'hui, nous sommes là pour montrer à tous les Sénégalais que Ñoo Lank, Jamra, Abdou Karim Gueye, Rappel à l'ordre sont là, sont toujours là pour porter ce combat. Et le message fort que je veux faire porter aux citoyens, c'est qu'ils sachent que les sociétés civiles, les ONG, les Y'en a marre, ils ont peur de la loi de l'homosexualité. Et certains partis politiques et chefs de parti et certains leaders d'opposition aussi ont peur de porter ce combat. C'est pas seulement parce qu'il faut qu'on regarde aussi de l'autre côté.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Utiliser le combat de l'homosexualité ak Pastef et son projet ba Sénégalais yi fal ko, mu ne dafa koy def première loi, mais def ko loi, def na ñaata loi. Tey Sàmm Sa Jikko Yi ñëw di leen doole. Au lieu Sàmm Sa Jikko Yi taxaw radical, ñu ñëw nekk seen allié. Léegi ànd sàmm le projet. Léegi aujourd'hui Karim Gueye, waa ñoo lànk Mourtala ak ñoom Mame Matar Gueye Jamra tey ñooy la constance. Mais nag la question qu'on se pose mooy pourquoi Pastef bañ na loi bi, waaye lan moo tax opposition bi aussi ragal loi bi? Lan moo tax aussi le facilitateur du dialogue Cheikh Gueye, lu tax dugalu ko ci question yi? Kon donc
Du fi am.
Mais affaire góor jigéen ñi ñeme wuñ ko. Lan moo tax exclure wuñ ko ci? Léegi société civile du Sénégal, lan moo tax ñoom du ñu wax waxu góor jigéen? Lan moo tax Y'en a marre wax waxu góor jigéen? Lan moo tax Cheikh Gueye dugalu ko ci question yi? Lan moo tax ci terme de référence yi gars yi yónnee wax yëpp, lu tax dugaluñ ko ci? Parce que góor jigéen day fale, ndax góor jigéen moo taxoon gars yi gagné maire yi, góor jigéen moo taxoon gars yi gagné législatif yi, góor jigéen moo tax Ousmane Sonko jàll premier tour, jàllale Diomaye. Góor jigéen tey nekkaat fi ba góor jigéen ñëwaat daagu fi. Aujourd'hui parti politique yi ñemee ko dem na dañuy waxtaane système politique. Balaa ñuy wax système politique, ñu wax loo xam ne day aar suñu njaboot, aar suñu diine. Donc loolu la wax. La question mooy nañ ko posé bien vrai que Pastef dañoo wax wax firnde na, wane na ni escalier la jàppee woon Sàmm Sa Jikko trahir le combat.
Loolu duñu ko nangu. Tant que ñu fi am, loolu dañ koy xeex ngir mu jóge.
Ñoom li ñuy def neexu leen, ñun neex nañu, ndax Yàlla moo ñu sàkk ci ay jullit lañu. Donc doo bëgg a gars yi ñu conscient, ñu xam ne stratégie bi ñuy def c'est pour yàq affaire. Léegi nag ñun nañu daw ak sixième sens, dox ndànk, dal ndànk, métti lu ñu bëgg a métti. Donc c'est ça. Am nañu suñu autorisation aussi.
Sëñ bi, ñoom lu tax ñëwuñu ba léegi? Ñoo ngi say analyse, ñoo ngi si ay wut pexe. Gëmuñu ko pour man.
Ma ne mbokk yi, ñi ko gëm mooy ñii fi taxaw. Mbokk bi, ñi ko gëm mooy ñii nga xam ne ni.
Primo, secondo, les députés, l'opposition ak ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi, tey ñun tey waroon nañ leen a gis parce que amul xeex bu gën a légal lii. Donc encore une fois, ñi ngi demandé à Ousmane Sonko bi nga xamante ni ñoo daan ànd lii di ko xeex, ñu criminaliser góor jigéen. Criminaliser boobu moom moo ñu ko defoon promesse te incha Allahu rabi dina ko def. Ñu ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.
Attention, day yàq marché.
Da ngeen doxee dafa gaaw, da ngeen dox da ngeen doxee dafa gaaw, da ngeen def da ngeen dox da ngeen dox. Gars yi nag, ils sont très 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 déterminés. Sama waa ji, Télé Sénégal. Gars yi seen yaram tàng na de.
Lu baax.
Ah.
Combat bee toll noonu.
Waaw, détermination bi garaaw na lool lool lool, macha Allah. Mu nekk loo xamante ni nii ñoom depuis bi fi nguur gi toogee ñu ngi mettre la pression pour la criminalisation de l'homosexuel, mais boobu léegi.
Di ko xeex. Ousmane Sonko bu ne woon moom.
Dañuy wax ne marche bi, li ko tax a jóg du pour diaboliser qui que ce soit wala déclencher une chasse aux sorcières. Marche bi, li ko tax a jóg constitué de Nitu Dëgg, Jamra, le Nouveau Front, le Rassemblement des travailleurs.
Taxawaay fii.